Ay vidéo yi nga xamante ni dañ doon exécuter ay otages yi nga xamante ni ay jihadistes ñoo leen jàppoon. Gis wane nañ ko ci tribunal bi, ñu doon ñëwoon ci procès bi, seetaan nañu ko, wane woon nañu ko fa. Mais également amoon na li nga xamante ni mooy ay décapitation ñoo xam ne dañ leen doon décapité, wane nañ ko fa. Imam, ma bëgg la laaj lii ma lay lii.
Très bien.
Lan nga doon, lan moo taxoon nga yor arsenal boobu yëpp ñu fekk sa kër? Lan moo taxoon nga yor ko?
Jërëjëf. Imam dafa nekk gëstukat, jàngalekat, conférencier boo xam ne dafay exposé wu, s'exposé wu ci kanam mbooloo yi ñi di ko laaj ci lépp loo xam ne lu soxal diina ji la, lu soxal réew mi la, lu soxal umma islamiya la. Loolu waral samay gëstu amaluma ko frontière. Man damay wax ne lañ fa fekk ci ay vidéo ëpp na 100 vidéo. Xëy na ñoom la leen yitteel mooy yooyu nga xam ne moom la ñu askane ne mu ngi jëm ci wàllu jihadiste yi. Moo tax keroog bi ma procureur di non juge bi di laaj ne ma est-ce que mën nañoo teg vidéo yi nga wax, bi ma waxee ci wàllu vidéo yi ne ma fekk nañ fa lu mat 26 yaakaar naa, yoo xam ne dafay ci wàllu franc-maçonnerie. Dama ne ko ëpp na ko. Li ma yor ci ay document ci wàllu franc-maçonnerie ëpp na 80. Li ma yor ci ay documents yoo xam ne dafa jëm ci wàllu Boko Haram ak yeneen organisation islamique yi ëpp na nombre bii nga wax. Waaye nag maa ngi ak yeneen vidéo yoo xam ne itam dafa aju ci wàllu Israël. Maa ngi ak yeneen vidéo yoo xam ne dafa aju ci wàllu Boko Haram, Libye ak lan moo ko sabab, ba sax vidéo yoo xam ne mu ngi aju Centrafrique. Ma ne ko nag léegi bu ñu demee ba nar a teg lenn ci vidéo yi nga wax, dama lay ñaan nga teg yeneen yi nga xam ne rek, par exemple ñu ngi bokk ci Centrafrique, dañ fay def jullit ñi ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci le monde musulman. Loolu nag li tax ma di ko ba tey jii boo demee sama nekk yooyu gëstu yooyu ma nga fa. Loolu kooku sama devoir religieux la, sama droit la encore.
Léegi da nga ni da ngay jàngale. Jàngalekat nga. Vidéo yeeg yooyu ak coupure de journaux yi la tax nga yor ko mooy ngir jàngale. Man sama problème la. Bëgg naa nga ginde ma si. Naka ngay jàngale? Comme par exemple gis na am na vidéo yi nga xamante dañuy endoctriner ay xale yu nga xamante ay xale yu ndaw la, ak ay guerre yeeg vidéo guerre yeeg yooyu noonu, naka la ñuy ni ñuy décapiter nit, nan nga siy jàngalee nit ñi?
Neew ma la vidéo yi dama ciy jàngale, xam naa loolu soobu sa kàddu la. Damay la man jàngalekat laa, gëstukat laa, dañ may laaj lépp luñ may laaj dama ci war a informé wu, documenté wu ci. Ndax mbir bu ñu la koy laaj te amuloo ci information, amoo ci documentation yu leer yu valable, doo ci wax. Te un guide religieux, lépp luy daw ci monde bi dafa war a am connaissance ak information yu aju ci loolu.
C'est ça, c'est normal.
Buñ bëggee lëndëmal bopp askan wi, bëgg lëndëmal bopp ñi nga xam ne ñooy jullit ñi, nga mën a def ay clarification, wax leen mbir mi naka la demee, te loolu dana gën a leer tey ci émission bi incha allah.
Loolu sax naa ci laaj tuuti. Pape. Waaw. Comme ni ko imam di waxee, loolu il faut que nga jàng ko, nga xam ko. Dafa am renseignement fermé ak renseignement ouvert. Imam, il n'a pas filmé. Xam nga foofu il faut que mu clair. Imam demul ànd ak ay nit di rendi wala di nangam di ko filmer. Il faut que mu clair. Bi fi mu koy jëlee, c'est des sources de communication qui sont ouvertes pour tout le monde, qui est accessible par tout le monde. Moo tax léegi bu ko jëlee indi ko, mu nekk ci internet bi wala mu nekk ci source yoo xam ne source officielle la, moom su ko dajalee collationné ko, c'est son problème. Ah, c'est pas répréhensible par la loi. Comprendre nga li may wax foofu? Xam nga man tey mun nga télécharger pornographie léegi. Xam nga boo télécharger benn image pornographique tout de suite, mais on ne peut rien contre toi. Mais su ma filmé Awa Faye, dañ may jàpp. Comprendre nga? C'est ça la différence de ce qu'il a fait.
D'accord.
Moo tax le juge n'a pas tenu compte de ça. Moo tax finalement je pense que si il dire il n'a tenu compte que de l'arme. On y arrivera.
Dinañ ci ñëwaat.
Parce que c'est la source ouverte.
Dina leer, incha Allah.
Une source ouverte, une source publique.
Ne peut pas être imputé sur le plan pénal. Parce que ñi ko alimenté à la source, c'est eux les fauteurs. Xam nga, ñun ñëpp dañuy xool des fois les activités terroristes. Léeg-léeg nga xool Arabie Saoudite, quand on exécute les gens qui sont condamnés à des peines, da nga koy seetaan. La pornographie, si tu fais le film, mais on te prend, mais si tu regardes les films, on peut rien contre toi.
Ok.
Vous avez compris?
D'accord.
Voilà, donc c'est ça la
Yegg na.
Continue.
Leneen lu ma ko bëgg a laaj rek mooy, imam, xaalis dañ doon nañu wax fekk nañ si yow xaalis. Ki nga xamante ni mooy si accusé yi la bokk, Ibrahima Diallo. Moom waxoon na ni si audience bi, waxoon na ni jox na la 8 millions de francs CFA. Dama bëgg a xam ñaata lañ jàpp si yow, ñaata lañ fekk si yow si xaalis, ak également xaalis boobu fu mu jógee.
Très bien. Xam naa Ibrahima Diallo da nga ko gaaw a tudd, mais da nga waroon laaj guddi googu liñ jëlee ci man ak bi ñu xëyee suba liñ wax ne moom lañ jëlee ci man. Guddi googu yaakaar naa liñ jëlee ci man vingt quelques mille francs la. Àggul 30 000.
27 800.
27 800 et quelques. Moom lañ jëlee sama néeg. Bi ñu xëyee suba déclaré ay milliards yu bëri. Problème mu Ibrahima Diallo moo mujj. Dem nañ ba enquête yi jeex. Ibrahima Diallo mooy ki mujj a jàpp ci ñi nga xam ne dañ leen a accusé terrorisme. Mu mel ni kon nekk nañu camp pénal presque lu mat at, ñu door a jàpp Ibrahima Diallo. Problème Ibrahima Diallo foofu la commencé di souligner wu. Ibrahima Diallo ndaw la loo xam ne ñëw na ci man, ñëwati ci man, nee na ma it jaar naa ci sa daara. Bi ma ko waxee ne xool naa ko ne ko ah, boo fi jaaree de xanaa booba tout tànk ngay doon, mais man xamatuma la. Xam nga loolu leer na. Mu ne ma pourtant ñëw naa fi sax gannaaw si gi ñaan lu. Ma ne ko d'accord. Mu dem. Deuxième fois Ibrahima Diallo ñëwaat ci man ne ma dama bëgg jàngale alquranul karim, bëggoon nga wutal ma daara comme ni ko ñëpp yi sàkkoo ci man. Ma ne ko amul problème, danañ la ko wutal. Ibrahima Diallo sama relation moom nee la tàmbalee ba fii. Moment yooyu sax Yàlla def na benn daara feeñu ma ci dëkk bu ñuy wax Këwoon. Ma dem ci ku ñuy wax Daouda, mu ngi ci biir daara ji, Daouda Seck, ne am na xale bu fi jaaroon bu ñuy wax Ibrahima Diallo, dafa bëgg a jàngale. Am na benn daara bu feeñ fii Këwoon, ku ci yor numéro daara ji? Kenn yorul numéro daara jooja. Ma ñu yebal fa keneen. Ab diir Ibrahima Diallo ñëwaat ci daara ji encore. Ma ne ko yow de gisoon nañ daara, mais malheureusement amuñ say coordonnées. Mu ne ma voilà, man sax mujj gi dama bëgg a versé wu ci wàllu commerce. Fi mu ne Gambie laa jëm nii, dama bëgg a dugg ci wàllu quincaillerie. Comme nag damay tukki te dama yor xaalis, wóoluwuma yóbbaale ko, dama la ko bëgg a dénk, dem ba ñëw. Ibrahima Diallo loolu la ma dénkee lu mat yaakaar naa 24 billets, ah, 28 billets yoo xam ne benn bu ci nekk 500 euros la. Ma jël loolu yëpp takk. Mu bëgg a jóg dem, ma ne ko déet, kaay, dañ koy bind parce que moom moo sa bakkan, man moo ma sama bakkan. Ma jël kaye bind, mu bind. Ibrahima Diallo loolu lii moo ñu boole. Ku dul Ibrahima Diallo daf may dénk man. Homme de confiance la boo xam ne ku ne day ñëw di ma dénk. Ba fii ma toog nii maa ngi ay xaalis dénkaane.
Mais nan nga mën a expliquer koo xamante ni dafa ñëw ne la dama bëgg nga utal ma liggéey, quelques jours après mu retourne, mu ñëw de dénk la alal bu ni mel?
De lim expliqué naa ko mu leer naa ñi, pourtant yaa ma dégluwut. Damay la dafa ñëwaat, ma ne ko gisoon nañ daara. Mu ne ma noonoo, man fi mu ne dama retourné ci wàllu commerce, ci laa bëgg di yëngatu. Xam nga loolu leer na. Mu ne ma fi mu ne nii Gàmbi laa jëm, waaye su ma ñëwee dama bëgg a ubbi quincaillerie. Tegal naa ko ci sax ne ko mbaa loolu domaine boo ma si yëngatu la. Mu ne ma noonu dama am fii ay mbokk yoo xam ne ñoom ci domaine boobu la ñu yëngatu. Du ma fa nekk nag naan ko xaalis bi foo ko jëlee yooyu, comme daf may dénk dem Gàmbi ñëwaat.
Ok.
Ma bind loolu noir sur blanc.
Ci biir loolu sax ci la ma wax ne ma daara ji lan mooy seen problème. Ma ne ko ñun am nañu ay problème yu du jeex, daara moom dafa sel problème. Mu ne ma lu ngeen gën a aajowoo fi mu ne nii ci lu urgent, bëgg ku leen ci jàppale. Fekk jamono boobu maa ngi bay, mbay mi presque boobu deqi nañ ba pare. Ma ne ko mbay mii day suñ ci paree, incha Allahu dama war a jënd ay pompe yu ñuy tiiree ndox mi pour arrosage. Ñun moom loolu mooy suñu yitte fi mu ne. Mu ne ma dama la ci bëgg a lebal valeur u 1 million pour nga régler problème boobu. Problème Ibrahima Diallo nii la demee. Bi mu ñëwee camp pénal, maa ngi koy door wax sax ni su ma yeboo ne romb naa ni cellule am. Mu ne ma ñëw naa ca daara ji doon jël si xaalis bi. Boo yëgu ma ne dañ la jàpp, waaye dem naa ci say soxna ak xale yi, nanguwuñ ma jox xaalis ba. Ma ne ko na sa xel dal ci xaalis bi moom. Mu nekk ci sama loxo ak mu nekk ci loxol sama njaboot, mu ne ma ne ko benn la. Ibrahima Diallo dem dénk ma xaalis bi, yaakaar naa 2 heures de temps seen soxna ñëw. Xam nga loolu yëpp yaa ngi koy fàttali ko ci biir procès bi.
Effectivement, oui.
Soxna si bi mu ñëwee ne ma moom soxna Maxtaar ja joxaane la. Léegi dafa am information ne Maxtaar da doon tukki, ñu jàpp ko ci dëkk bu ñuy wax Niger, bokk la Nigéria. Mu ngi ci loxol Croix Rouge. Léegi nag bi muy dem dafa am lu mu ma dénkoon, ma dénk ko Ibrahima Diallo, nangu ma ko wax dara. Xam nga même jour Ibrahima Diallo ñëw dem, 2 heures de temps soxna si ñëw tudduma Ibrahima Diallo.
Kumba Ñaaw.
Sama xel am lu mu daj. Néew ma ko Ibrahima lii, Ibrahima lële. Dama ne ko rek ku la ko dénkoon nga ne, mu ne ma sama borom kër. Ma ne ko sa borom kër bu la dénkee da ngaa war a téye xaalis ba ci sa loxol bopp ba mu ñëw nga jox ko ko, mais waroo ko jox keneen. Loolu mooy confiance. Te bi soxna si demee, ma jëlaat li ma Ibrahima Diallo dénkoon, dugalaat ko ci biir xaalis bi takk, ndax comme xam naa ne xaalisu jàmbur la, fasuma yéene ku moomut xaalis di ma lebal xaalisam. Noonu laa jëlaatee xaalis boobu dugal ci biir takk. Xale yële bi problème bi amee, li lay xamal ne Yàlla kéemaan la, ñoom garde yi keroog yi, gendarme yi, bi ñuy ñëw sama néeg nii di visiter, dëgg nañu fi nga xam ne fi laa def xaalis bi, mu nekk benn poche bu ndaw nii, jël bagage yëpp ci fa. Moo tax suñ borom bu namee mbir moom rek a xam fa mu koy jaarale.
Ok.
Loolu moom ci kéemaan Yàlla yi.
ñu Dem ci état bu garde.
Waaw, bëggoon naa.
Heureusement nag xaalis boobu nga wax duggaat na ci loxol procureur de la République, numéro ya nañ teglantee woon.
Effectivement, oui.
Bañ demee ba 3 at noona lañ ñëwaatee fekk ñu teglantee noona. Loolu moom dañ ciy jërëjëfal suñu njaboot.